Bonsoir. Y a quelqu'un? Mais gars yi, yeneen si action yi wala yeneen si réaction yi, tey nag dama ñëw pour indi leen benn réaction. Kaay ñu dem VAR. Damay laaj, jënd ak jaay daa jër xuloo?
Jaay daa jar xulo.
Ah, Thiès de, man de moom dama fi bëgg indi xuloo. Est-ce que jër na xuloo?
Jarul xulo.
Ñànk dem leen toogi, après ngay ñëw mu poser leen ay question. Aca ma numbe, présenté sa bopp.
Di nuyu mbokki internet Fekh TV yëpp dañu seetaan, di wax ne ñu ngi leen kontaan bu baax a baax a baax ci lépp lu ñu dugal ngeen suivre ko. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ma numbe, ganu Thiès bi neex na trop, mais noo leen ko commencé?
Waaw, ganu Thiès bi, macha Allah, commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, teere ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais gars yi nee na, est-ce que lu ngeen di jox baax na?
Nit ñi seetaan, bu leen joxul woon lu baax duñ ko xool, kenn moomul kenn.
Ah, dañuy laajte rek, mais gars yi lu leen jox yi kon est-ce que neex na?
Mais gars yi li leen di jox moo neex, baax, ñoom ñu toog di ko seetaan, di ko apprécier. Kon tey fépp fu affaire bi agsi ñoom.
Est-ce que seen cameraman yi lu ñu liggéey, est-ce que set na?
Liggéey bi set na, mais nag bu lëg lekkee alam na ko gërëmee coy coy yi mooy techniciens yi, c'est vous les techniciens, ñu ngi leen di sant di leen
Ñu doon defar ñi son yi nag.
Son ñu def ci xor brouillard.
Cameraman yi nag.
Caméraman yi, monteur bu ko neexoon def ci lu ko neex, jaxase ko ba kenn du xam looy seetaan.
Fekk seedal nga leen loolu, kon luy solution bi ngay sant leen.
Kon jaaraama yéen, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Li ngeen bëgg yéen ko xam, Yàlla na ko Yàlla def.
Man laaj la, ban séquence moo la si gën a neex?
Li mu ci gën a neex bokk na ci, parce que séquence par séquence yëpp ay neex.
Wax ma si benn rek.
Ci dex bi, ñànku lamp ci dex bi, ñu ñëw di ko bës, loolu dafa neex.
Ah, mais boobu nag neex na trop. Ak ban waat?
Ñànku bi ñu sàccee oto jàmbur bi, di daw ci digg tali Ndar bi, di nii jàkkaarloog camion bi, mu óor ma ne man kii.
Neex na mooy bu la doon ñànk di la laaj ana frein.
Naan ma ani frein yi, maan ko mu ngi ca kaw.
Ca ñànk, yow laay déglu, ban séquence moo la dàqaloon ci séquence yi ci ganu Ndar?
Séquence bi ma gën a neex ci ganu Ndar yi mooy séquence bi Ndaayaan di sàccee téléphone bi ci cas boobu moom marqué na ma trop, dafa cool.
Ak ban waat?
Ak bi ñànku labee noonu, boobu it boobu neex na ma trop vraiment.
Waaw, ak ban waat?
Ak bi gaa yi tegee dil cas ba dóor xaalisam bi.
Ak ban waat ndax? Parce que séquence yëpp a neex.
Donc mën naa toog di ko di wax ni bii moo ma neex, bii moo ma neex, su ma ko toppee daanaka day.
Léegi est-ce que mën nga nu indilaat beneen saison bu dàq saison 1?
Lu gën a neex saison 1 bi rek.
Ah, kon mën nga indi saison bu dàq saison 1?
Waaw, dina am ay surprise yu garaaw.
Mais est-ce que mën nga indi saison bu dàq ganu Ndar?
Yaakaaroon ne ki def ganu Ndar, ganu Thiès mu neex, mu ñëw def ganu Ndar mu gën a neex.
Léegi nag waxal ak gars yi lay seetaan yi.
Foofu bokkul sax. Waaw, moom ci lañ gën a tranquille, donc ci laa gën a.
Ñëpp laa ñaanee seen saison na. Man nag il faut que ma laaj sama saison. Man nag ban saison moom si gënoon dàqal mooy bu pël bi ñëwee, ñànku dee pël bi ñëwee, bii moom si dàqal.
Oh, il est mort, il est mort, il est mort de ça là, il est mort, il est mort.
Waaw, ana sapeur pompier?
Sapeur pompier.
Bu baaxee ñu def maam mu def ñaan wala kumbis defal ñaan.
أرأيت الذي يكذب بالدين ذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.